Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi nuyu Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke Bachiru, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te may ko ak wér. Di nuyu Cheikh Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi nga xam ne ñi ngi toog ci ëttam bii di ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Waaye nag di dellu di sant suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni lépp lu xew rek ci moom la bàyyi ko. Di yeesalaat nag suñu laxasaay ci suñu digganteeg Serigne Touba Xaadimul Moustapha mi nga xam ni moom la fi sunu maam Cheikh Ibra Fall nekke woon, di ko liggéeyal, di sàkku ngërëmam, sax ci ay ndigalam. Loolee rek ci la ñu fas yéene nekk ba keroog ñu koy fekk. Mu mel ni nag am na lu xew loo xam ni xew-xew bu tiis la. Kon dañu ci jaale mbokki Serigne Moustapha Niang mi nga xam ni ñoom la seen njaboot dem ginnaaw bi mu nekkee njabootuk Cheikh Ibra Fall, waaye bi mu nekkee njabootuk Cheikh, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk tam ci njabootuk sëñ Modou Lo Issa mu ngaabu. Kon noo ngi leen koy jaale, di leen wax sigi leen ko diggaale, di bokk ak ñoom tiis wi tamit. Waaye muy loo xam ne nag dañuy nangu dogalub suñu borom, ndax moom mooy ki nga xam ne moom la soob. Loolu Sëñ Tuubaa naan fa kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxti ana fi zamani wa kullu ma axta ana lam yakuni yuridu an yusibana min miani. Lépp loo xam ne mooy nañu rek suñu borom moo namutoon mu dal ñu, waaye lépp lu ñu dal suñu borom moo namutoon mu moy ñu. Kon ñu di profité di leen leeral ne li nga xam ni mooy ndigalul Serigne Touba radiyallahu taala anhu jóge woon ci Cheikh Mamadul Muntaxa ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend. Ndigal loolee ñun ci loolu rek ci lañ nekk te duñu ko wàcc mukk. Dañoo xëy jot ndigal ci sëriñ bi ci liggéeyal ko ci dëkkam bi, muy sàmmal ko wormay Touba. Loolee nag moom la sëriñ bi fas yéene du ko wàcc benn yoon. Lenn nag soobuñu ci lu dul ndigal loolu. Lenn lu ne nag ñi ngi koy dégg ci li nga xam ne moo xew, waaye ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Niang moom bokkoon ci kenn ci ñi nga xam ne demoon nañ foofee ngir jooxe ndigal li leen sëriñ bi santoon, te loolu mooy seetal dëkk bi, laabal ko ci li nga xam ni mi ngi ci biir dëkk bi te méngoowut ak dëkk bi. Loolu mooy li nga xam ne moo leen taxoon a jug. Ba ñu demee it ñañu fa fekk di ñoo xam ni xaj na ñoom dañoo fettirlu ci fas yéene def fi loo xam ne wuute na ak li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Loole nag moo jur li am lépp am. Waaye ku ne xam na ni Baay Faal yi bu fekkonte ni dañoo jug dem fa ngir lor kenn, maanaam lii xew mën naa xewe ci seenu wàll, ca wàll geneen wàll. Waaye ki bakkanam rot ñu ñàkk ko ci Baay Faal yi la bokk. Dégg nañ nag ñuy wax ne wax nañ ni yoruñu woon ay ngànnaay, ñoom defuñu loolu, waaye loolu moom yoon mi ngi ci, te xam ne ñi koy saytu muy enquête bi ñoom xam nañu lépp, wala boog danañu am na seenu xereñ may na leen ñu mën a xam lépp. Sëriñ bi nga xam nag moom la ñuy liggéeyal muy Cheikh Mamadul Muntaxa, moom moo yónnee ci sëriñ bi xamal ko ni ko loolee nañ ci ne tekk te déglu ko ci la nga xam ni moom moo ko ca war dana def lépp. Noonu nag ndigal rek moo nu yóbbu woon ci liggéey boobu. Kon ndigal tam moo ñu wax ñu ne tekk dal ba jot ndigal loo xam ne moo wute ak loolu. Li ñu nekkoon nag muy liggéey bi di saytu war mooy dëkk bi, loolu moom deltuwuñu ci ginnaaw. Te tey jii waxtu wi may waxe ñi ci war a gont nañ dem ci terrain bi ngir liggéeyi loolu. La nga xam ne tamit moom la leen sëriñ bi santoon rek muy liggéey ko ci ak dal te xaddu damm, loolee ci la ñu nekk. Xaj na nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk ci jotaay yooyu, ñoom ñu féttéerlu ci am pas-pasub li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi duñu ko def, ba pare boole ko nag ak bëgg a doxe aw sañ-sañ boo xam ni méngoowut ak li nga xam ne moo war a am. Loolee nag day mel ni moo indi lii xew xew ci, ndax ña ngi cay wax seeni yu baree bari yoo xam ni du ñu dugg sax ci détail yooyu. Li ci gàttal daal li ma bëgg ñu xam ko mooy li ñu sëriñ bi santoon muy saytu war mooy dëkk bi, tey jii la ñu gën a nekk ci loolu. Fii may waxee gi yéen ñi ci war a gont dem liggéey ñi ngi ci liggéey bi. Waaw, la sëriñ bi wax nag ci nag ñu ne tekk déglu ko, ñun li ma waxoon rek laa tafaloo shay'an bi xayri isnin fal isnu shartun fi xabooli shahni. Sëriñ bi moom jëfal ko day tax lay tax nga daje ci ak ngërëm mooy nga teg ko ci ndigalam.
Lim ñu sant nag kon mooy ñu ne nañu tekk, nañ ne tekk te déglu ko ca wàllu googa. Loolu noo ngi ciy déglu suñu jëwriñ ji nga xam ni mooy suñu Amdi Fall moom suñu Moodu Mbenda, moom ma ngi cay déglu sëriñam bee di Cheikh Mamadul Muntaxa, lu mu ca santaane rek ca loolu la ñu nekk.
Yéen démb yéen a demoon fi nga xam ne fa la mbir mi xewee. La fa xew ñoom lu bëree bëri biñ ko déggee ñoom dafa yëkkati ay kàddu wax ne am na jur gu fa newoon, dem nañ te yéen nañ jàpp ne yéen a ko yóbbuwaale. Wax nañ ne fetal yi nga xam ne ñoom lañ waxoon ne ñoom ñoo koy téere foofu, loolu dañoo waxaat ne ñoom yoru ñoon benn ngànnaay lu dul ay jaasi, waaye fetal bu dee am na seen côté la amoon. Loolu loo ci mën a leeral ñuy seetaan?
Waaw, loolu moom xaj na dañoo def seeni jëf tey moytandiku ak bëgg mucc moo tax ñu àddu ci wàllu googu. Waaye fetal yi moom ñoom ci seen bopp xam nañ ni ñoom ñoo soqi ay bali fetal jëmale ko ci mbooloo mi nga xam ne moo ci murit yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Baay Faal yi ba bakkan rote ci. Loolu leer naññ la. Waaw, am na ci te yemuñ sax ci kenn kii faatu, am na keneen ku bokk ci ñun koo xam ne wala ñaar ñoo xam ni ku ci ne dóor nañ ko bal, ku ñuy wax sëñ Bachirou Fall ak ku ñuy wax Cheikh Diop. Kenn ku ne ci ñoom am na màndarga boo xam ne xaj na li dal kii dalu leen, waaye seeni pexe tam bu juboon ci ñoom fii kii jaar rek foofa la ñooñe di jaar. Kon bu ñu waxee loolu ba ci jur googu ñuy wax, am na ci yoo xam ni ay oto ñoo dal ci seen kaw, oto yee jaar ci seen kaw. Bu ñuy wax ne dafa am yeneen yu ñu fa jël fii de, mbooloo mi nga xam ne bu ñu bàyyikoo ca foofu ñoom ñëpp fii lañ sosi, amut ci mbooloo mi àndoon kenn ko gis benn xar wala benn bëy woo xam ne indi nañ ko fii. Waaw, ndax ñun loolu taxuñu woon a jug, soxlawuñu ay bëy, soxlawuñu ay xar. Jooxe ndigalul sëriñ bi mooy li taxoon ñu jug dem ci terrain bi ngir liggéeyi ba sëriñ bi ni mu bëggee dëkk bi set mu set. Loolu rek moo ñu tàbbaloon ci liggéey bi, loolee ña nga ca ba tey, tey ji lañ ko gën a wéyal.
Loolu noonu dégg nañ ko bi yooyu noonu yëpp biñ leen laajee ñoom dañ ko weddi, muy leeral yoo xamante ni def nga ko ci am solo. Tey bu fekkee am na message boo yëkkatewaat, parce que boo xoolee subaak léegi mbir mi bëri na, yéen talu leen woon sax ngir wax ci, ndax yéen a ngi woon ngir nu ngeen fexe ba de jébbal si boromam ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha ak ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu gaañ ñu faj leen. Tey boo amee leneen looy leeralaat ci mbir bi ngeen demee foofu, ñoom wax nañ ne da ngeen njëkk a ñëw am luñ leen laaj, ñoom ñu wax ne fii dara xewut fi, mais bi ngeen ñëwaatee mbooloo mi danoo bëri bëri goo xam ne lu toll si juróom-ñetti oto yoo xam ne demoon nañ foofu. Biñ ñëwee dañoo dajji bunt yi dal seen kaw naan génn leen ñu rey leen. Loolu loo ci mën a leeral ñi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Waaw, loolu ay wax la yoo xam ni wax yu ay xuraafaat la rek, waaye ña fa dem la leen tax a jug lu fa nekk la ci ay tilim tilim yoo xam ne dafa méngoowut ak li sëñ bi bëgg ci dëkk bi, te sant ñu loolee ñu jële ko fi. Loola moo fa nekk, ñu demoon di ko fa jële. Demuñ fa woon it ngir maanaam jote kenn. La ñu leen di sant su fekkonte ni bi def nañ ko foofee yëpp duñ fa àgg. Tey la indi tension yooyu yëpp jóg, ñoom ñoo njëkk a jóg soqi ay bal ci kaw mbooloo mi ba lii ci xew am. Waaye amut kenn kuñ mën, ñoom mënuñoo wax ni jëmale nañ ci ñoom benn ngànnaay boo xam ne ngir lor leen. Nde mbooloom Baay Faal yi xëjuñ ci kenn. Kon su fekkoon wàll googu moo leen fa yóbbu, yaakaar naa dina tëdde neneen. Te ña fay demit saa su ne dañ leen di ñaax ci bu ñu jugee di dem, wax leen nañu war a doxe ak li sëriñ bi bëgg ci liggéey bi, maanaam ba lépp am te xaddu dam. Kon loolu moo tax ba nëgë ni déggoo ñoom ñu wax ne kenn ci ñoom lor nañ ko. Waaw, la fa am ci ay gaañu gaañu yëpp ñoom ñoo ko def. Ba loolu amee it li ñu def mooy jël ki nga xam ne bokk na ci ñun te ñu lor ko, indi ko seet nañu ko jébbale boromam. Xaj na nag version yi bari na, kenn ko nekk ngi wax, waaye lii ma la wax mooy li am. Waaw, te wa ma saxitna illa bi ma alim na.
Ñoom sax am na kenn koo xam ne ni nee nañ gaañu na si ñoom, dafa génnoon yor benn caméra boo xam ne xaalis ak woon, wax nañ sax li mu xaalis bi ne ëpp na 80,000, kalpeem dañ ko yóbbaale, lépp seen kaw lañ ko teg. Tey ji yéen seen bi ngeen dem foofu noonu dafa am ñeneen ñoo xam ne danoo nekkoon ci kuréel gi ñu bokkut ci yéen, wala bi ndaje mi bëree foofu noonu ku nekk jógee fenn ñëw, mbiri naka la tëddee woon foofu noonu?
Waaw, xam nga da ciy am yoo xam ne moom comme bi yëf yi xewee mujj na foofu mbooloo bari na fa. Yooyu ñuy wax nag ñoom ñoo ko yëg, waaye fii nga ko waxee ñun lañ koy soog a yëg. Kenn ku bokk ci ñun ku fa jëlee lenn amut, ndax ñi yabaloon ñuy liggéey ay nit lañ yoo xam ne ci ndigal lañ tënku. Saa suñu jugee dem ci terrain bi danañ leen yàpp, te bu ñu ñëwee lépp lu xew danañ ko delloo si waat ko, te ay kilifa lañ leen di booleel yoo xam ne fu ñu leen joxañ fa la ñuy jëm, fu ñu suñu leen ba leen ñu baax. Amut kon lenn loo xam ne def nañ ko ci lu mel ni yooyu ñuy wax. Xaj na nag tuuma moom yàgg na fee am, waaye li leer te wóor daal mooy faat nañ bakkan ci nun, gaañ nañ ci ay nit ci ñun. Waaw, la ca des it nag moom mbir la yoo xam ne dëkk bi dafa am borom, te ñu nit dañoo tënku ci kilifteef. Ki ñuy liggéeyloo moom la ñuy déglu, baat ba bàyyi ko waat ci moom ñëw ci ñun, ca loola rek la ñuy concentré wu ba kere ñuy gis loo xam ne moo dindi loolu.
Côté ñoom am na ñoo xam ne nee nañ teg nañ leen loxo, loolu waa police ñoo ko def.
Ñu jart ne dégg nañ ci ñenn ñi sax ñu ne yéen seen kuréel gi am na ñoo xam ne teg nañ leen loxo, police def ko, loolu loo ci mën a leeral ñuy seetaan?
Loolu moom ñoom dañ ko wax waaye amut. Xam naa daal am na ab lim bu ñu ci jàpp téye ko, loolu gendarmerie moo leen téye, ñoom ñi ngi ci loxoy yoon, loola ci ñoom la bokk. Loolu ñi ngi ci loxoy yoon, la ca yoon war a def ci enquête mi ngi ci di ko def, la ca war lépp it ñoom xereñe nañ ko te danañ ko def bu soobee Yàlla. Kon nañu bàyyi lépp ci loxoy yoon rek.
Jërëjëf sëñ Bada, xam naa boo amee message boo xam ne ni nga ko lancé waale mbokki taalib yi nga xamante ni suba ak léegi mbir mi ba mu xëyee ba léegi yéen a ngi ciy doog a addu, ngir rek ku nekk booy wax nga xam mbir mi fii ngay jëlee fi ngay daanale, ban message lay doon?
Waaw, xanaa nit ñi ànd ak dal rek te bàyyi wàññi maanaam wax ji nga xam ne li ñuy wax xamuñu ko. Waaw, bu ko defee ne ñun ñi nga xam ne nag dañoo tënku ci kër Cheikh Ibra Fall, li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi santoon rek ca loola la ñu nekk ba tey. Fas yéene baatub Sëriñ Touba bi daal jëy jug jëm ca kaw te du laal suuf. Li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii moom ñi ngi gën a engagé wu tey jii, fas yéene xam ne ni maanaam ni ko sëriñ bëggee dana ko ne amee. Loolu daal mooy suñu kàddu yu njëkk, mooy suñu kàddu yu mujj. Li ñu sëriñ bi sant ña nga ca te duñ ca deltu ginnaaw mukk.
Jërëjëf sëñ Bada, muy kàddu yoo xamante ni ak leeral la woon jëm ci li nga xam ne moo xew subaak léegi. Ñoom nag subaak léegi amuñu jotu sax ngir di wax ak kenn ci mbir mi, ndax dañoo am naqar, ndax du naqar sax, ndax koo xam ne ci waar yi la nekkoon ba tey ji suñu borom dogal lim dogal ci ndigal loo xamante ni moom la doon jëfee. Ginnaaw bi li xewee ak léegi subaak léegi dégg ngeen ñi nga xam ne ni ñooy askan nga xam ne ñoo dëkkee fële ci Firdawsi li nga xam ne yëkkati nañ ko. Ñoom nag ñu doon indi kàddu leeral, ñu bàyyi sëñ Bada mu tàggoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan.
Waaw, xanaa di santaat suñu borom rek tabaaraka wa taala, di sant Cheikhul Khadim, di feddliwaat suñu ko laxasaay, di ak suñu pas-pas ak suñu jaayante suñu diggante ak Serigne Touba, te lépp ñu jaare ko ci Cheikh Ibra Fall murid bu mag boobee nga xam ni ba mu jaayanteeg Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor mooy li fi indi lii lépp. Ñu di leen xamal ni ñun fa ñu nekkoon démb fa la ñu nekk tey. Sëñ Muntaxa bi lii xewee taxaw na ci ni mu ci war a taxawee, yónnee na it fa saase wax ni nañu jàng ay kaamil te yéene yool bi Moustapha Niang mi nga xam ne moom moo fi bàyyi ko sama borom jotale ko ci laata ñu ko denc. Loolu ni ko sëriñ bi waxee woon def nañ ko, la ko ca war lépp it def na ko, ndigal yam séq ak sëriñ bi tam wax na ko ko sëriñ bi jotale nañu ko, loolee xam nañ ko te ña nga ca. Kon képp koo xam ni am murit nga wala nga yaakaar Sëriñ Touba wala nga bëgg lenn ci moom ëllëg, na nga xam ne lii la Sëriñ Touba santaane, muy ñu laabalal ko dëkkam bi, seetalal ko ko ba li fi war a nekk ne fi, lépp loo xam ne méngoowut ak dëkk bi ñu jëlee ko fi. Loole nag sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp, tey jii lañ ci gën a engagé wu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.